Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wala di wut koo xam ne moo lay jottali ku duhut Yàlla. Mu ne yaa ngi mel ni ku talal sa loxo jëm ci njënoox, doo ko jot. Moo tax mu ne illaa ka baasiti kaffayhi, lu may mu mel ni aji talal ñaari loxoom ilal maa yi jëm cim ndox, li yabluga, ngir ndox ma jot faawu gémmiñam. Wa maa huwa, déet moom, bi balighihi, mu di way jot ko. Wa maa du'aawul kaafiriin, de di nekk ñaanug yéefér, illaa fi dalalin, lu mooy ci réer. Walillaahi, ñeel na Yàlla daal, yasjudu lay sujjoot, wala wa yasjudu dana sujjoot, lillaahi ñeel Yàlla, man fi samawaati, ñépp ñi nekk ci asamaan si dañuy sujjootal Yàlla, wal ardi, ak ñi ci suuf si, tawan, bu leen neexee ñu def ko Yàlla fay leen, wa karhan, su leen neexut ñu def ko ci forcé. Ndax lu tax nit koo fi gis su taxawee ci bitti nga xool keppaaram, sa keppaar gi moom nangu na, ma ngi sujjootal Yàlla. Bu subaa keppaar gaa ngi ci sowu di sujjootal Yàlla, bu ngoonee keppaar gaa ngi ci penku di sujjootal Yàlla. Mënoo fexe ba keppaar gi jóg ci suuf, moom day tëdd rek di sujjootal Yàlla. Kon nag booye ba yow jëmma ji nga nangoo julil Yàlla ba bi muy neex, boo ko deful it sa keppaar gi moom ma ngi julil Yàlla ci subaak ci ngoon. Moo tax mu ne tawan aw karhan wa dilaaluhum, seen keppaar yi, seen takkandeer yi ma ngay sujjootal Yàlla bil xuduwi ci suba wala asaali ak ci ngoon. Allahu akbar. Qul waxal man rabbu samawaati, ana kan mooy borom asamaan wala ardeeg suuf? Mu ne qul tontul ne Allahu Yàlla. Qul waxal ne afataxatum, ndax jàpp ngeen min doonihi lu duhut Yàlla, awliya a ñuy méngoo seen mbir. Ñooñu dey laa yamlikuuna, duñu moom nafan njariñ wala darran du caageen lor li anfusihim ñeel seen bopp sax, rawatina keneen. Xul waxal ne hal yastawi, ndax dana yem al ama aji selmaxa ba gisul yoonu dëgg, wal basir ak aji gis yoonu dëgg, ndax yem nañ? Am hal tastawi, ndax mën naa yem adlumaat lëndëm ak kéefër, wa nooru ak leeru gëm Yàlla, yooye yemuñu. Am jaalu, ndax def nañ lillaahi ñeel Yàlla shuraka way bokkaale, xalaqoo ñu bind ka xalqihi ni ki bindam, fa tashabaha dal di lënt jaxasoo alxalqu bind yi, mbind mi dal di jaxasoo alayhim ci ñoom. Xanaa boog seen bokkaale yi dañoo bind ay mbindeef, Yàlla bind ay mbindeef, mbindeef yi jaxasoo, mënatul leen leen a xàmmee moo tax. Xul neel Allahu Yàlla daal xaaliqu kulli shay'in, mooy aji bind lépp lëf, wa huwa Yàlla alwaaxidu mooy kenn, alqahaaru mooy nataakoon. Bàyyi na loolu, mu ngi misaal dëgg ak fen, nan lañu melante. Gannaaw bu mu la léebalee ci dëgg ak fen, moo indi la selmaxa kuy gis, indi la leer ak lëndëm. Mu ne boo déggut, ma ngi lay léebal ci alquranul karim ni mu mel ak li nga xam ne duwul dëgg. Mu ne alquran mu ngi mel ni mbell, mbell moo xam ne dafay jëriñ. Mbell mooy li ñu naan miin, miin mooy mbell. Moo xam miin mi, mbell mi weñ gu ñuul la, wala wurus la, wala xaalis. Alquran ma ngi mel ni mbell moo xam ne wurus moo cay génn, wala xaalis, wala weñ gu ñuul, wala xànjar, wala përëm. Loolu yëpp dafay jëriñ doomu aadama. Doomu aadama daf koy jëriñoo ci mbell yooyu, yii mu di ko def takkaay, yii mu di ko jëfandikoo. Te yoo jàngoon nañ ca kanam, wa anzalna alxadida fii ba'sun shadidun wa manafiun linnaas. Kon mbell yëpp muy miin yëpp dañ koy jëriñoo. Kon alquran ci léeb bi Mbell mi moo di Alquran. Léegi nag baatil bi muy caaxaan bi nga xam ne dafa yomba dañ, dafa yomba yàqu, mu kooku la Yàlla di misaalee ne mooy dukk bi, mooy dukk bi nga xam ne day feey ci kaw ndox mi. Purit moomu nga xam ne day feey ci ndox mi, balaa ngaa duy sax da nga koy fang mu dem nga door a duy. Waaye xam nga ne lay jëriñ ca mbell ma ma nga ca suuf, fokk nga dàq dukk bi ci kaw ak purit mi ba mu dem nga door a mën a yegg ci loola. Safara sa itam, mu ne safara si buñ jëlee mbell mi, wurus wi wala xaalis bi teg ko ci safara si dal di ko upp, bu xonqee coy suñ koy tëgg da nga gis am luy génn ci mbell mi. Loolu mooy li nga xam ne dafa ñaaw, amul benn njëriñ, lu set la rek moo cay des. Lu bon li nekk ci ko wurus yi taq ci, bu ko tëgg bi dugalee ci taal bi xam nga day gaaw a dañ. Waaye lay jëriñ nit ki ca wurus wa di rafet ñu nar koo takk, loola moom du dal du dañ, moom da cay dal di des. Ndox kii ba safara sa du mën a jeexital ci moom. Naka noonu ndox mu baax mi itam, mbaalaa mbaal ma ca kaw ak purit ma, purit ma moom xam nga du yàgg, da ngay fang rek mu dem. Waaye lay jëriñ doomu aadama ma nga ca suuf. Loolu lay wax ne anzala wàccee na Yàlla mina samaa yi ci ndox maan, mina samaa yi ci asamaan maan ndox. Te loola moo di ne bi Yàlla wàccee Alquran, ki am iman ak te war nar koo jëriñoo, loola xuppa yi nekk ci Alquran du ko tax a weddi, moom la ñuy jëriñoo ci suuf lay jël. Moo tax mu ne Yàlla wàccee na ci asamaan maan ndox, fa salat ndox ma dal di yol awdiyatun ci ay xur bi qadriha ca kemba, xur wi mag jël lu bari ci ndox, xur wi ndaw jël tuuti, xasarnde bi jël, tepp tepp gi jël, dex gi itam jël. Faxtamala dal di yenu nag saylu yolnde ba zabadan ab dukk, ndax comme day waamay dem foog mu yóbbaaleem ñax, yóbbaale purit rabiyan muy dal di feey ca kawam. Wa mimma yuqidun la ñuy taal ali ci moom, courant ba ñuy génnit ba ñuy jël itam ca ndox ma lañ koy jëlee fi naari ci safara, la ñuy taalee safara ñoo ngi ko jëlee ca ndox ma. Nit ki cay xuus nag ibtigaa xilyatin ngir sàkku si takkaay, mooy mbell ma lay wuti, aw mataain wala xéewal wala ay yére, mooy yoo xam ne dañ koy taarloo. Zabadun dukk ba nag misloo ma nga mel ni ndox ma, waaye moom xam nga du jëriñ, wala ma nga mel ni weñ ga waaye du jëriñ, ndax bu ñu taalee moom day dal di dem. Kazalika naka noonu yadribu laahu lay sadd Yàlla alxaqa dëgg gi lay léebantee, wal baatil ak caaxaan. Faama zabadu ndaal dukk bi te mooy caaxaan yi bu duggee ci safara rek fa yazabu day dem jufaan nekk ak neen di dem ca kaw a kaw ñu di ko sànni. Waa ma yanfa ndaal la dana jëriñ naa sa nit ñi nag, loolu moom fayam ku su day sax filaar di ci suuf. Kazalika naka noonu yadribu laahu lay sadd Yàlla alam saala léeb ya li lazina ñeel ñi nga xam ne istajaabu wuyu nañ li rabbihim ñeel seen borom alxusna ñooy am aljanna. Wala jëna ñi nga xam ne nag lam yastajibu wuyu wuñu la woo ci santaane Yàlla yi, ñooñu day safara la ñuy dem, bu ñu jëloon àddina ak li ci biiram it danañ fa dugg. Law anna lahum donte ñeeloon na leen maa fil ardi li nekk ci suuf jamian lépp wa misloo kemam maa wa ànd ak moom lafta daw ñu jotoo bii ci loolu du tax ñu mucc. Ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen soowul xisaab ñaaw ak xisaab, wa maa waawum seen tapp waay jahannam mooy safara, wa bii sa bon na almihaadu lal ba ndem safara. Afa man yaalam ndax ka dana xam ne annama unzila naka la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow min rabbika mu bàyyee ko ci sa borom. Kii xam ne loolu alxaqu mooy dëgg, ndax kooku kaman dana yem, dana mel ni ki nga xam ne woo moom ama aji selmaxala ba du gis dëgg gi ngay wax. Innama yatadakkaru naka dana waaru ci lii ulul albaab borom xel yu sell yi. Ñan ñooy ulul albaab? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yow foona dañuy matal bi ahdillahi ci kóol rek Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy ulul albaab am nañu ay melokaan. Ulul albaab borom xel yu sell yi ci Yàlla, ñooñu juróom benni juróom-ñetti melokaan la ñu am. Melokaan wu jëkk wi ku ci nekk mën nga cee natt sa bopp ba xam ndax bokk nga am déet. Bu jëkk bi mooy koo xam ne day matal kóolëre, lu mu fasanteeg yow rek dee koy dindi. Kenn ngo Melokaanu ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañuy jokkoo ak bokk, lu yàq duñ ko def, defar rek. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne dafa ragal Yàlla ba yegg ca martabatul ulama, ndax Yàlla ñi ko ragal mooy ñi ko xam. Ki ko ragal nag ba àgg ci martabatul ulama, mel ni ñi xam Yàlla, bokk ci atqiya, ndax Yàlla ñi xam rek ko mën a ragal. Innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama. Boobu mooy melokaanu ñetteel wi. Ñeenteel ba mooy ñi nga xam ne dañuy ragal moos taxaw ci seen kanam borom, ñi xisaab leen seen jëf ju bon bon dal di ëpp ju baax ja, ñu ragal ko ba di kër kër yi ci àddina ba ngir def lu baax balaa boobu. Juróomeel bi mooy ñi nga xam ne su metit ñëwee ak lu naqari dañuy muñ, dañuy muñ, waaye jëmmi Yàlla tax ñuy muñ. Boo leen bu ñu leen tegee lu metti ñu muñ, buñ leen teree lu seen bakkan bëgg ñu muñ ba bàyyi ko, buñ leen tegee lu bakkan bi bañ te Yàlla teg leen ko ñu topp ko ngir Yàlla. Juróom-benneel bi mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli di ko matal ak ponkam ya, di ca teewlu seen borom, di ca toroxlu. Juróom-ñaareel ba mooy ñi nga xam ne lu ñu am su baree bu néewee danañ ca joxe, joxe bu feeñ ak bu nëbbu yépp danañ ko def. Juróom-ñetteel ba te moo ci mujj mooy ñi nga xam ne waxtu wuñ yëgee ne juum nañ wala def nañuy ñaawteef dañuy tiit, tuub, gaaw def lu baax léegi teg ko ca. Moo ñu mu ne ñooñu mooy juróom-ñett ñooñu, ñooñooy ulul albaabi, ñoom rek ñoo mën a jëriñoo, ñoo mën a jëriñoo alquran. Ñoom la Yàlla dig li nga xam ne moom la leen dig. Ndax gis nga def lu baax ak def njëkk dara gënu koo baax. Seetal doomu aadama yi léegi ni ñu mel, dafa mel ni Yàlla yitteelatu leen. Kañaan, koo gis muy dem lu mu am nga añaanee ko ko, mere ko, bëgg mu ñàkk ko, yàq àlli jàmbur, di yéy na doomu aadama yi ab safaan. Mu ne ñooñu bokkuñ ci ñi nga xam ne yadra'uuna bil hasanati sayyi'a. Te njëkk ak jëf ju baax loolu mooy tax nit ñi jublu la, waaye defu ñaawteef moom du dolli ci nit lu mooy nit ñi jox la gannaaw. Arab yaa ngi daan léeb naan ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumo fa taalama staabada al insanu ihsaan. Doomu aadama yàgg naa jaamu aw njëkk, waaye lu bon boo ko defalee doomu aadama itam da lay gën a bañ. Mu ne ñii mel melokaan juróom-ñaar juróom-ñetti melokaan yooyu mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di ganale yowmal qiyaama, ñoom la Yàlla di wàccee wàccuwaay yu kawe ya, ak képp koo xam ne yiw na ci seen baay yi ak seen doom ya ak seen jabar ya ak seen sët ya, ku ca baax ba dem aljanna te mënul àgg ci wàccuwaayu ku kawe kookule, Yàlla dina may kii ñooñu ñëw dëkk ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngee aaya bi mu daal dina yaa Fatima i'mali falan ugni anki min Allahi shay'a. Ay Fatima, yow sama doom, demal nga jaamu ji Yàlla, xamal ne mënaluma laa jëriñ ci Yàlla dara su fekkee jëfoo la yóbbu aljanna. Ndax alquran a nga naan yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallah bi qalbin salim. Yawmal qiyam bés la boo xam ne alal ak i doom du fa jëriñ dara lu may koo xam ne dangaa dikkal Yàlla ci xol boo xam ne bu mucc la ci bokkaale. Rod na ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ñëw ci xabru yi ñi nga xam ne dañoo shahid ci xare yi, ñi shahid ci xare Badar wala xare Uhud, dafa daan ñëw fi ñu leen di suul at mu nekk. Buñ demee ba tam xaret ci la ko daan def, ci bopp at mi ci la daan ziyaare quburu shuhada. Su ñëwee ne leen assalaamu aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Maa ngi leen di ñaanal yaay jàmm yéen ñi muñoon ba seen bakkan des ci yoonu Yàlla. Baax na kër ak ñi nga xam ne ñoo mujj kër ak ñi nga xam ne ñoo muñoon ba am lii. Abubakarin Sadiq moom it ba mu nekkee xalifa daana ko def ci njëlbeeni at mu nekk. Omar daana ko def, Uthman radiyallahu anhu daana ko def. Loolu la Yàlla di wax naan ulul albaab, mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yawfuuna dañuy matal bi aadilaay ci kóllëre Yàlla, wala yanquduun duñu firi mukk almisaq kóllëre, walladina ak ñi nga xam ne yasiluuna danañu jokk ma amara la digal na laahu Yàlla bii ci loola an yuusala ba jokkeef ko moo di bokk, wa yaxshawna ñu ragal rabbahum seen borom, wa yaxaafuuna ñu ragal ba tey sooli xisaab ñaawuk xisaab, walladina ak ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ waaye ibtigaa wajhi rabbihim ngir sàkku anam ak seen borom, wa aqaamoo ñu taxawal salaatu julli, wa anfaqoo ñu dundale mimma razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen ko sirran ci lu nëbbu wa alaniyatan ak ci lu feeñ, wa yadra'una ñuy dàq ñuy jiñ bil hasanati ci lu baax la ñu jiñee ko asayaatu lu bon la, ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen uqba daari mujj kër ga jannaatu adnin aljana yi adnaan yadxuluuna danañu fa xaraf, wa man sala ak képp ku yiw na min abaayim seen baay ya wa azwaajihim ak seen jabar ya. Kon duwul ne da ngay dugg aljanna rek yóbbaale sa baay wala sa jabar, waaye day fekk moom it mu baaxoon. Moo tax mu ne man salaha min abaayihim wa azwaajihim wa duriyatihim ak seen sëdiya, wal malaikatu malaaka ya nag yadxuluuna ñu ngay dugg alayhim ci ñoom min kulli baabin bépp buntu, di leen nuyu naan leen salaamun jàmm aleykum yaana nekk ci yéen bi ma sabartum li ngeen muñoon ci àddina bay jaamu Yàlla, fa ni'ma baax na tey uqba daari mujj kër ga. Kon ñooñu ñooy ulul albaab. Kon nag ana ñan ñooy ashqiya, ñan ñooy ñu texee di ña? Yàlla ne walladina ñooy ñi nga xam ne yanquduuna ña ngay firi ahdallahi kóolëre rek Yàlla min baadi misaaqihi gannaaw ak dëgëram, wa yaqta'uuna ñu ngay dagg ma amara Allahu lu digal na Yàlla an yuusala ba jokkeef bii ci moom, wa yufsidoona ñuy yàq fi laardi ci suuf, ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen allaanatu rëbb ma, wala lawum ñeel na leen sowu naa sowu daari kër gu bon ga. Ñooña ba tey bokk na ci seeni jikko mu ne Allahu Yàlla yabsutu mooy talal rizqa wërsëg liman yashaaw ñeel ku ko neex, wa yaqdiru Yàlla mooy tuutal wërsëg ci ku ko neex, wa farixu bég nañu bil xayaati ci dund ba duniya bu daa ji jege, wa mal xayaatu duniya de dundu àddina fil axira ila mataaun lu moy muy nekk xéewal. Wa yaqulu dina wax la jëne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ lawlaa unzila te wàcceef alay ci yonent bi ayatun kawtéef min rabbihi mu bàyyi ko ci boromam. Qul waxal ne inna laa nak Yàlla day yudillu dana réeral man yashaaw ku ko neex, wa yaadi muy jubal ilay jëm ci moom man anaaba képp kuy dellu si jëm ci moom. La jëne mooy ñi nga xam ne rek amanoo gëm nañ, wa tatmainu tey dalee bi zikrillahi ci turu Yàlla qulubum seen xol ya. Allah waaw yeey bi zikrillahi ci tudd Yàlla tatmainu lay dalee alqulubu xol ya. Lazina mooy xol yi ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ci ñu jëf asaliyaati farateeg naafile yi, ñooñe day Tuuba ak texe wala Tuuba dunda boo xam ne bu teey la, Tuuba xéewal aku yiw ak jàmm moo ñooñu lawum ñeel na leen, wa xusna maabin ak rafeta delluwaay. Xajaas yi nee na am na ci mufassiroona yi, yaakaar naa ne saawi ci la bokk, nee na Tuuba genn garab la gu sax ci biir aljanna ja, mu ne loolu mooy Tuuba garab googa ñeel na ñi nga xam ne ñooy mel noonu. Bay na loolu mu ñëw ci mushrikoona yi di leen delloo seeni wax, di béral itam kàttanu Yàlla ne mën na lu nekk, ak it di defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Solo nañ ci hadis ne li ko tax a wàcce mooy dafa amoon mel ni mbooloo ci yéefiri Makk, te mbooloo mi Abu Jahl bokkoon na ci ak Abdullahi Ibnu Abi Umayyata, ñuy mbooloo. Ñaar ñooñu nag ci kilifa yiñ ca xammi la, ñu toog ca gannaaw Kaaba ga, ci keppaari Kaaba gi lañ toogoon. Ñu daal di yónnee ne na am ku leen wooli yonent bi, ne waaye dem leen wool ñu ko waay. Ñu dem woo ko, yonent bi ñëw. Abdullahi ibn Abi Umayyata ne ko ah doom, ñun dey ñoo di say baay ñooy say bokk, Secret yépp nag ma ngi ci nu topp la, ndax ku woote ci dëkk, say baay, say nijaay, say morom, say rakk topp la, ñépp dañ la topp. Kon nag léegi ñun boo bëggee ñu topp la, gis nga Màkka doom dëkk bu bon la, ay xeer a ko wër, day di wër a wër ba ci digg ba rek kaaba gi nekk ci. Léegi nag dañoo bëgg doj yi, ndem Yàlla la yónni, nga wax doj yi ne nañ fi jóge, ñu dem. Bu ñu demee rek fii yaatu, dal di fiix, nu man fee bay, nu topp la. Ndax it yaakaar naa ne Daawuda ma Yàlla doon tàggatal doj yi, buy jàng alquran doj yi jàng ànd ak moom, yaakaar naa ne ëpput la yonent xanaa. Su ko defee Suleymaan yi yaakaar naa ne ëpput la daraja ci Yàlla, te moom ngelaw yi daanañ ko yenu. Ñun itam soo mënut loolu ci doj yi, nga tàggatal ñu ngelaw li, ngelaw yenunu nu dem Saam. Bu nuy jéggi ngay wax ngelaw rek na nu naawee rek nu dem Saam dikkaat, faju suñu soxla ñëw ci benn bés bi ñu ci ngoon ñu dellu si rek. Ndax loolu Suleymaan defoon na ko, te xam naa ëpp la daraja ci Yàlla. Wala boog sa maam Qusay Ibnu Kilaab ku baax la woon, nga dekkalal nu ko, bu dekkee taxaw ci suñ kanam ñu laaj ko. Bu fekkee mënoo dekkal Qusay Ibnu Kilaab, nga dekkal kenn ci suñ maam yu dee rek, ñu laaj ko ndax li ngay wax ci àllaaxira dëgg la am déet. Te yaakaar naa war nga koo mën, ndem li nga wax ne Yàlla la yónni dëgg la. Ndax Isa kat daana dekkal ku dee, te xanaa Isa ëpp la doole ci Yàlla. Lii lañ ko wax nag bañ ko wooyee. Yàlla ne ko kadalika, naka noonu, arsalnaaka lañ lay yónni, fii ummatin ci xeet, xat xalat wéyoon na, min qabliha lu ko jiitu, umamun yeneen xeet, li tatluwa. Yow yónni wuñ la ngir loolu, dañ laa yónni ngir ngay jàng alayhim ci ñoom, allazi téere bi nga xam ne aw xëy naa wax yu nañ ko ilayka jëm ci yow, wahum ñoom nag yakfuroona ñooy weddi bi rahmaani ci Yàlla. Qul waxal ne huwa moom rabbi sama borom, laa ilaaha dit benn buur ilaa huwa lu may moom, alay ci Yàlla tawakkaltu laa sukkandiku, wa ilayhi jëm ci Yàllit mataabile sama tuub. Te nga xam ne walaw su yirat doonte doxale foon na qur'aanan alquran bii bi ak moom aljibaalu doj ya, bu njàngoon alquran doj yi waaxu dem ba sori, aw qutiat bihi wala ñu dagg ak alquran alardu suuf, bu njàngoon alquran suuf si ne xacc xarit, aw kullima bihil mawta wala ñu jàng alquran wax ak ñu dee ñu dekki bay duñ la gëm. Ballu fi nekk lillaahi ñeel na Yàlla alamru mbir ma jamian lépp. Afalam yey as ndax naagu wut la jëne ña nga xam ne amanoo gëm nañ an law yashaa'ullah su neexoon Yàlla laa daa mu jubal naa sa nit ña jamian mboole seen, waaye wala yazaalu du dañ la jëne ña nga xam ne kafaro weddi nañ tusibuhum di jot leen bi ma sana'u ci lépp li nga xam ne moom lañ doon liggéey ci xeetu mooy Yàlla, du dañ di leen jot qaari'atun ak njuuma. Njuuma gi mooy ñu dee nekk ci mbugal, loola mooy njuuma ga. Aw taxullu wala mbugal mi wàcc rek xariban di aji jege ci ñoom min daarim seen kër, xatta yaatiya looy ba ta dikkee waadullahi dëlab Yàlla, inna laa Yàlla laa yuxlifu du wuutee almiaad ab dël. Wala qad suusiya yejjee foon na bi rusulin ay yoninta min qablika lu la jiitu, faam laytu ma muñal li la jëne ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, su ma axattuum waaye lu ma muñ lum yàgg-yàgg jàpp naa leen gannaaw ga. Fa kayfa kaana naka la nekkee iqaabi sama mbugal nan lay mel. Afa man huwa ndax kaa moom qaayimun aji taxaw la ala kulli nafsin ci bépp bakkan bi ma kasabat ci li mu faggu, ki nga xam ne ma ngi taxawee bakkan bu nekk li mu faggu mu taxaw téye la ba fay la ko, ndax kooku dana yem ak ñii. Wa jaaloo ñu def lillaahi ñeel Yàlla shurakaay bokkaale. Qul waxal ne samuhum tuddee nañ leen ñooñu ay Yàlla, am tunabbi'unahu Wala boog ñii ñoom Yàlla moo leen tuddee ay yàlla ba tax ngeen wax ko, wala boog ngeen a bëgg a wax Yàlla lu mu xamut. Aw am tunabbi'unahu, wala ngeen di solo Yàlla bi ma la yaalamu, lu mu xamut, fil ardi, ci suuf, ndax Yàlla day xamut fii jeneen Yàlla ju moy moom, wala Yàllaa ko tudd, wala ngeen koy waxal lu mu xamut. Am bi zahirin min al qawli, wala waxi caaxaan ngeen di wax, waxi kaw mooy waxi caaxaan. Ballu fi nekk zuyina rafetaleef na li la jëna ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ makruhum seen pexe, wa saddoo ñu fekk ani sabili wala si yoonu Yàlla. Wa man yudlil, ku réeral na ko laaw Yàlla, fa maa loo de di ñeel ko min haadin aji jubati. Lawum ñeel na leen aadaabun mbugal fil xayaati ci dund bi duniyaa bu dee aji jege, wala aadaabul axira mbugalam alaxira nag ashaqu moo gën a tiis. Wa maa lahum de di ñeel leen min laahi ci Yàlla min waaqin jenn aji musal. Léegi nag aljanna ji nga xam ne Yàlla ngi koy wax di ko dël ñi ragal Yàlla nan lay mel, loolu la bëgg a wax. Gannaaw ga mu teg ca ay discussion munaqasha yoo xam ne da koy def ak ñi nga xam ne ñoo weddi loolu ci ahlul kitaab ak mushrikuuna yi. Moo tax Yàlla ne masalul jannati, misaalam aljanna alati ja nga xam ne waida dëleef na ko almuttaquuna way ragal ñi Yàlla, tajri dana daw min taatiha ci suufam alanhaaru yol yi yent, naka mu xala ñëw incha Allah ci suratul qital. Ukluha meññetam ma daayimun day sax, doo wont garabu aljanna lu may beneen meññent ñëwaat ca béréb ba, meññent moo xam ne du rat, mooy ukluha daayim. Aljanna am na ñeenti yolnde yi mu wax ci suratu alqital, te am na itam meññent moo xam ne da du rat mukk. Wa dulluha keram ga it garab ga du ruus. Tilka googule kër uqba lazina mooy mujj ak ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ Yàlla. Nga ne ko safara nag nu mel? Mu ne wa uqbal kafirin mujj ak yéefér annaaru mooy safara. Walladina ñi nga xam ne nag aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere ba mu yahut ak nasaraan, yafraxuuna ñooy bég bi ma unzila ci la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, wa min al ahzaabi ak ci kuré yi nekk na ci man yunkiru kuy weddi baadahu lenn la la ca des mu ne gëm na ko. Xul waxal ne innama umirtu naka digaleef na ma ana abu damay jaamu laaha Yàlla, wala ushrik duma bokkaale beeg Yàlla dara, ilay ci Yàlla ad'u lay jaamu, wa ilay jëm ci Yàlla it maabila sama dellu. Wa kazalika naka noonu anzalnaahu la ñu wàccee téere bi xukman mu dib atte arabiyan nekk lakku arab. Wala in tabaata ndem topp nga awaawum seen bànneex yi baadama jaak gannaaw bu dikkalee la min al ilmi ci xam-xam, maa laka de di ñeel la min laay ci Yàlla min waliyin aji méngoo wala waaqin du caagen aji musal. Wala qad arsalnaa yónni nañ rusulan ay yónint min qablika li la jiitu, wa jaal naa ñu def lahum ñeel leen azwaajan ñu defal leen ay jabar wa duriyatan ak i doom. Wa ma kaana nekkut yellut li rasulin ñeel benn yonint an yaatiye muy indi bi ayatin benn kawtéef illa bi idnillahi lu may ci ndigalal Yàlla. Li kulli ajalin ñeel na bépp dik kitaabun téere, yamxullahu dana far Yàlla maa yashaaw lu ko neex, wa yusabbit Yàlla saxal lu ko neex, wa indahu nekk na fi moom umul kitaab. Ay jooju yamxullahu ma yashaaw wa yusabbit wa indahu umul kitaab. Ulamaaw tafsir firee nañ ko juróom-ñaari prix. Yàlla dana far lu ko neex, dana saxal lu ko neex. Mufassiroona yi seen ilimaan mooy Ibnu Abbas, moom nee na loolu mooy mépp mbir mu nar a xew ci at mi Yàlla da koy dogal bu yàgg, bu at mi teroo mu jël dogal yooyu yépp teg ko fenn. Kii dafa nar a texe, kii dafay texee di, kii dafa nar a dund romb at mi, kii ci la nar a yem. Yooyu yépp Yàlla da koy teg fenn ne at mi lii moo ciy xew. Mu ne waaye bu Yàlla demee ba gis ne lii daal nar naa ko soppi, su ko neexee mu dindi ko. Mujaahid dal di jóg ne déedéet, ni ko Ibn Abbas waxee gaa noona la.
Waaye dama ci yokk di wax ne kii lii naroon na koo dal ci at mi, balaa ko Yàlla far day am kër kër yi bu waa ji kër kër ba Yàlla gis ne kii yelloo nañu dindi ko, mu door koo far. Mu ne loolu mooy yamxu llaahu maa yashaa wa yusabbit. Xasanul Basri ne yamxu llaahu maa yashaa wa yusabbit mooy kii digam jeex na.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube